Su ne ñoom ci biir géej la ñu nekk di ñu suivre. Donc gàcce ngaalaama yéen. Nuyu bu baax kon ñi nga xam ne rek looy ree yaas sama mbokki mool yi wala gàcce ngaalaama.
Dina ndax mën ngaa xiif suba gu nekk nga dem géej.
Ah kay, sama mbokki mool yi, maax ñoom ñoo dëkk nag, da nga war a xam loolu, ndax xam nga ñoo bokkaloon élémentaire, ñu ci bëgg ñu ci bëri ci biir géej gi la ñu ne. Day dem di ñëw de.
Maam Sidi, li nga wax ñaaw na.
Chaque jour ma dem géej kay ñëwaat nuyu sama mbokki lébu yi. Voilà, kon yaa ñu koy door ah. Ak yéen kaay groupe des médias La Tribune. Dafa ñëw ci li ngeen doon wax tey jii, mu mel ni kon Sénégal comme yaramu màggat, foo ca daal day metti, boolu jàmbat lu fees dell la ñu enu fépp di ay jàmbat nag, foo sa teg sa tànk rek day metti. Yacine, bàyyi ree yi. Boo demee ci dem beex dikk bi, tey oto amul. Transport en commun ñoom ñëpp dañu gaare seen i oto ndax jàmbat yi ñox na neen gis la ñuy jàmbat bokk na ci tracasserie yi, ndax nee ñu mënuñu lu ñu daw rek versé ko policiers yi nga xam ne wala takk der yi nekk ci tali bi. Bañ naka ba nag nee nañu sax léegi bu ñuy xëy dañuy yoraale seen versement bi nga xam ne ñoom la ñu koy jox, doog a mën a am jàmm ci kaw tali bi. Loolu bokk na si li ñuy jàmbat ak yeneen tracasserie yu nga xam ne ñu ngi koy jàmbat ci biir réew yi ak yeneen i jàmbat tamit ñoom waa transport yi. Kon nag tey ji dañu grève, tey ak suba lay doon. Tey boo gisee tali bi mi ngi féex ba Trafic News sax, xam naa tey seen liggéey du bari. Jàngalekat yi, waa CUSEMS, ñoom it seen jàmbat yi, seen boolu jàmbat laa ngi tege ba léegi, yàgg na. Chaque année ñu woote fi ak ñu woote fi wala sax ñu woote fi ay grève, waaye terewul seen jàmbat li. Démb grève débrayage la ñu woote, tey ji grève générale. Mu mel ni kon jàngalekat yi tey ji ñoom it ñu ngi grève. Ñeneen ñu grève muy étudiants yu nekk ci UVS, Université virtuelle du Sénégal. Ñoom sax foofu ab xiifal la ñu woote, maanaam yemuñu rek ci banque seen yoxo, waaye dañu xiifal ndax li ñuy jàmbat. Panneau publicitaire yi ñoom it gis nga ñoom si ak jàmbat la ñu nekk, mu dee ay jafe-jafe yu nga xam ne gis nañu ko jamono ji ci réewum Sénégal. Mu mel ni kon taalu të tàkk ñu koy ëppee boor bu ne. Ba tey ci yéen kay groupe des médias, xam nga ne kon tey ji la ñu wax jour de vérité pour Barthélémy Dias, procès en appel bi. Moom moo sàkkoon ci fàttali ñu tëggaat procès bi. Ñu woolu woon ko, xam nga bi ñu ko wooloo bi passé nii, mbooloo bi biñ ko uyjee yëngu-yëngal am na si ñoom Malick Gakou ma ca daanu ba ak ki nga xam ne moom moo di gis nañ fa Ousmane Sonko, moom it ñoom ñëpp. Ñu ah Malick bi mu doon yëg, Malick Gakou gisu leen ko ci vidéo bi. Bi muy yëg ci auto police bi dafa daanu.
Dafa daanu.
Waaw, te mag du daanu nag.
Loolu kañ?
Baaxul. Bi procès Barthélémy Dias mujj bi nii.
Ah.
Gisoo ko woon vidéo bi?
Gisuma ko.
Après naa la ko woon wala kii bu ko gisee.
Bu fekkee gis ngeen ko après ngeen
waaye bu ko gisee ngeen may ñu. Bi muy yëg si kiiw policier dafa jëllu. Loolu baaxul.
Maa ngi daanu, daanu na, dafa xam.
Waaw.
Daanu na.
Ndeysaan, lacrymogène yi baaxul. Baaxul ci mag. Mu ngoog. Kon nag tey jii nag ñu ne jour de vérité, moom Barthélémy Dias dana wuy ji. Dafa waxoon ne du wuy ji, waaye finalement dana dem wuy ji moom Barthélémy Dias foofee sa Yëmbal Nord. Ndax xam ngeen ne kon candidat bu gëm sa bopp, lu toll ci 14 ci ay groupement de femmes la ñu jël ci ki nga xam ne rek moom mooy maire ba di Daouda Ndiaye foofee sa Yëmbal Nord. Amsatou Sow Sidibé ba tey ci yéen kay groupe des médias, violence bi ñu ne mekk ci arène politique bi, joxe na fa nag ab xibaar mu ne ndax xam ngeen ne kon bëri na fii ci réewum Sénégal ay assassinat yu nga xam ne nii dañu ko nëpp nëppal. Moom ci boppam moom moo ko xamle, Amsatou Sow Sidibé. Birahim Seck, Forum Civil, nee na mi ngi jox yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci président Macky Sall, di ko xamal ne kon nag jamono ji askan wi si boppam ñoo sonn ci politiciens yi, seen doxalin bi signalé jëm gauche, signalé droite. Ñoom ci boppam askan wi ñoo sonn ci loolu. Mu mel ni kon nag yéenekaay bi xëy na ca wax ca. Ñu àddu jëmale ci président Macky Sall ak nag réhabilitation bi nga xam ne ñu ngi ko bëgg a def ci Karim Meïssa Wade ak Khalifa Sall. Nee na nag jamono ji yëpp ay pexe la yu mu teg rek ngir nag gën a dëggal boppam ci réew mi. Loolu nag waa taxaw moom nee na ñu fu mu nekk nii bu ñu balaa ñu koo gëm dañu ko gis. Waaye nag waa Parti démocratique sénégalais yooyu ñu ci yàbbiwuñu si, nanguñu ci andi ay wax yu nga xam ne wala sax ay leeral joxe si seen xalaat. Vox Populi dafa ñëw ci lu doy waar lu am sa stade, sa Scat Urbam. Ab soxna la bu jam ay seexam ba noppi it jubal ci li nga xam ne moom mooy yaay ja. Moom nag nee nañu kon xel ma dafa desub yëngal jaga wayu ko. Moom soxna soosee nekk sa Scat Urbam. Barthélémy Dias, procès en affaire bi jëm ci mbiru Ndiaga Diouf tey jii la. Nee nañ nag mën nañu citer Macky Sall ni ab témoin. Lépp nag si fàttali tamit démb ba Barthélémy Dias mi ngi doon amal ak doxantoom sa Médina. Doxantu la doon def sa koñu Bamba Fall. Moom Barthélémy Dias amal na fa doxantoom.
Géej gi débordewul, dara yënguwul, doxantu na daal delluwaat. Te tey ji nag xëj na dana doxantu ba tribunal ba ngir wuy ji. Grève transporteurs yi ak jafe-jafe yi nga xam ne usagers yi ñu ngi koy jànkonteel tey ji, ñu si bëri tey ji yaakaar naa ne pour ñu dem liggéey dana jafe lool. Di nga gis ñu si profité xëccaat mbàjj mi sànguwaat, ndax yeewu fajar gi rek xam nga.
Prétexte la de.
Ah kay, prétexte la, duñ si jax ut pexe, dañuy xëccaat seen mbàjj rek sànguwaat. Ñu jëm ci cherté location bi, ñi nga xam ne ñooy courtier ak ñu mel démb dañu amal janox taskatu xibaar yi. Nee nañu nag li ñuy joxoñ baaraam mooy foncier bi ni mu chéré, financement yi jëm ci projet immobilier yi jotuñu si, fiscalité bi ay jafe-jafe la. Nguur gi buy seet lan mooy yokk location bi naka seet ci boor boobu, waaye pas si ñoom. Antoine Félix Diome mu ngay nag dànxaafu takkadeer yi, moom policier di leen xamal ne kon nag ak yelleefu askan wa nga xam ne ñoom la ñu war a aar, dootuñu seetaan di nangu ñu leen di buntu xataa wala ñu koy salfaañe. Mooy bavure policière yi nga xam ne yenn saa yi dañ ciy joxoñ baaraam. Pont bu Rosso, démb diggante ñaari njiitu réew yi, président Macky Sall ak bu Mauritanie, mujj nañu signé xaatim ba noppi lu jëmmaal li nga xam ne mooy ndorteelu liggéey ba. Pont boobu nag bés bu taxawee dina yombal diggante ñaari réew yi, jokkalante gi. Loolu yëpp mën na ci andi, surtout rawatina ci wàllum koom, dana ko dooleel. Sud Quotidien, procès en appel bu Barthélémy Dias tey jii lépp ngi ne tekk nag fii, ñu ngi aj noy yi tey jii si mercredi fii ci diwaanu Ndakaaru. Ñu bëri nag di am lu ñu si ragal, mais alhamdulilah ñëpp di na xel daal dina dem wuy ji, ñu def lu ñu àtte ji, joxe verdict bi, et puis ku nekk nekkaat ci say activité. Lancement officiel bu travaux pont bu Rosso démb la woon ci diggante président Macky Sall ak Ghazouani, président bu ki nga xam ne rek moom mooy bu Mauritanie. Loolu démb la woon la ñu ko jëmmaal, xaatim nañu ñaari réew yi. Jëm ci tolluwaay mbas mi ak variant bu yees bi nga xam ne moom moo génne ca Afrique du Sud. Sénégal nag jël nañ ci ay matukaayam, dàbbaliwaat na kuréel gi nga xam ne moom la taxawoon ngir gérer épidémie bi, réactivé waat na ko, jëlaat yenn dispositifs yi ngir nag askan wi mën a mucc ci variant boobee. Ndax nag bu ñu fàtte ne weeru décembre la ñu nekk, dafay xaw a sedd te genre yooyu mën nañ ci gën a am doole. Kon nag Sénégal jël na ay matukaayam. Lu ñuy faral di wax, fegu moo gën faju. Source A dafa ñëw ci yenn politiciens yi. Xam ngeen ne buñ tolloo fii ci campagne bi, seen meeting yeex, yenn caravane yeex yooyu, wayu jàmbur yi la ñuy jël suñu musiciens yi. Kon nag ñooñu am na lu ñu leen war a jox, lu ñu leen war a fay. 2012 ba léegi ci présidentielle bi, bëri na ci ay musiciens yu topp ci ginnaaw ay politiciens ngir ñu fay leen seen xaalis. Te furaas daal di xëddeen, duñ leen fay.
Loolu ñaaw na de.
Nee nañ 2012 Moustapha Niass, Ousmane Tanor Dieng ak Idrissa Seck kese ñoom ñoo fay. Mais bëri na ci ay artistes, am na si koo xam ne benn musicien boo xam ne dafa dem ci benn homme politique di ko laaj xaalisam, mu dal ci kawam, buntu xataal ko, te ba léegi waa
Mbaa new ko woyloowuma la rek.
Waaw, mais en réalité waru ko, mais non, en réalité du musicien moo war a ñëw laaj xaalis bi, SODAV moo war a régler loolu.